Taxawal. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum gaay, nuyu nañ ñëpp, ziar ñëpp, bége ñëpp, di kontaan si ñëpp, di sant di gërëm Alaaj Sarr, borom boulangerie mbuuru tëri xëdd tëri ndogu tëri bu maam Njawar Jeey nekk sa paal. Ñu ngi lay sant di la gërëm, sunu sponsor bi. Ginnaaw si loolu ñëwaat naa, man jarbaatu ma dooki ànd ak sama nijaay ju bëri xam-xam ji. Nijaay, nijaay, yow yaay waxal.
Paañam, bul wax ak man.
Ah.
Paañam, yow yaa am xam-xam wala man maa am xam-xam?
Yow yaa am xam-xam.
Continuer sa xam-xam.
Nijaay, man maay posé question, yaay tontu, da nga ko fàtte.
Waa léegi lan moo tax nga njëkk di nuyoo gi?
Loolu moo tax chaque jour yaay nuyoo. Xanaa man new ma fi.
Waa léegi bu nuyoo nga kay defal li ma daan.
Yaa jëlal sa nuyoo kon, nuyoo, jëlal sa nuyoo.
Déedéet, déedéet, man dafa am ñoo xam bu ma leen nuyuwul dañuy mer.
Nuyu leen.
Asalaamaaleykum gars yi, sama jarbaat bii tey dafa rakkaaju, moo tax muy xëccoog man nuyoo Waaw.
Li ngay nuyoo dara baax. Waaw.
Di leen sant, di leen gërëm. Pape Niang wax na lépp.
Waaw.
Waaw, Pape Niang, comme que wax nga lépp lépp.
Waaw.
Tey dama bëgg ñëw, xam nga tey sama yaram dafa xaw a tàng.
Dafa tàng.
Ndax koor gi léegi moo Moo tax.
jeex. Oh.
Te dañuy xalaat.
Dogu.
Ko Ri i Te Korite.
Korite. Non. Nijaay, foqale nga de. Oh, koor gi ñu.
Xam nga korite dafa am programme bu mag bu am ci korite gi.
Lan la?
Waaye festival salam bi waa Fass nga waa Fass seen service di def.
Oh. Lu baax.
Moo tax ma yàkkamti korite jot.
Loolu rek la.
Loolu Benn programme.
Lekk gi taxul. Kay nga sant nag.
Waxuma loolu.
Waaw.
Tey gars yi yóbbante nan la wala yóbbante wul?
Chaque jour. Yóbbante yi moom xam naa ne man damay laajte ba sonn rek bàyyi.
Ñëwal.
Mais ci yin ma laaj tey ji dinaa la ci laaj bi si nekk si kaw quoi, bi si nekk si kaw. Nijaay, question bu garaaw. Question bi man sax masuñu ma posé question mu jaaxal ma, waaye question bii tey jaaxal na ma. Nijaay, question bu ma jaaxal.
Jàkkaarloo man question di la jaaxal.
Te ku garaaw moo ma ko laaj, Cheikh Tidiane Sy. Si. Oh, question man xam naa la tax mu jaaxal ko mooy question bi garaaw na. Nijaay, Cheikh Tidiane Sy nee na dafa toog ba 18 heures mu tëdd tëdd rek for bët.
Lan la laaj?
Xam naa ne bët yi mu for moom say bët, ndax bët yu sew la for.
Waaw.
For bët, for bët, for bët ba 6 heures ci suba.
Waaw.
Kooku dogul.
Waaw.
Xëddul.
Waaw.
Muy laajte koor googu noonu.
Kooku dafa faat dog wala?
Da koy Dafa nelaw. Nijaay, dof nga rek. Nijaay, nan ngay nelawee di fàtte? Ku nelaw.
Déedéet, Dama lay laaj ndax moom dafa fàtte dog 6 heures la tëdd ba 6 heures dafa fàtte dog wala?
Waa léegi nijaay, do nelaw fu mu am na la fa fàtte di amee? Dafa nelaw. Yow dof piris nga rek. Muy laajte kooram googu noonu, 6 heures googu mu yeew, day continuer woor wala day dog dogu kooru démb?
Dégg naa la.
Ci misaatil balaat.
Dégg naa la, neel Cheikh Tidiane Sy na déglu ma tontu ko.
Cheikh, déglul mu tontu la.
Da nga ni Cheikh Tidiane Sy dafa ne la 18 heures, 6 heures si ngoon.
Waaw.
Ba 6 heures si suba mu yeewu.
Fajar.
Foofu ndoguwul.
Waaw, ndoguwul ndeysaan.
Mu doon laaj ba xam Mën na continuer kooram ndax boo fekk nañu salaat ba pare.
Kooram. wala day Yàgg na koo fàtte.
Ndoguwul, xëddul.
Waaw. Kon na def.
Misaadil bila daat li mu wax ci loolu mooy foofu
Waaw.
day xëdd ba pare.
Ah.
Waaw, 6 heures gi ni mu yeewoo noonu fekk ñu salaatu ba pare.
Waaw.
Day yeewu xëdd.
Moom.
Bu xëddee continuer kooram.
Aywa. Xanaa kon heure 6 heures, 5 heures ba 6 heures, kooku bokkatul ci koor moom.
Bokk na, waaye dafa juum, dafa fàtte fële. Dafa ni da ngay xëdd ba pare soogaa may continuer sa koor. Bu fekkee ni da nga dëgër bopp, dëgër bopp, wawle lànk ba ñu xëdd.
Waaw.
Naan ay salaatu nan ba pare.
Waaw.
Nee nan salaatu xeere mi nee na bu ma lekkee koor gi day yàqu.
Waaw.
Boo demee ba dog.
Waaw.
Da ngay dog dog démb nga.
Ah.
Waaw. Dog ga nga fàtte woon dog. Moom ngay dog xëddaat sooray dog dogu tey.
Ñaari dog ci benn bis.
Da ngay dog xëdd dog.
Dog.
Ci benn heure. Te li ci gën a garaaw li misaadul bi laa daan bind, li ci gën a garaaw. Xam nga waxtu timis dafa gaaw. Li ci gën garaaw mooy ci biir waxtu woowu nga ko war def.
Nga war a dog xëdd ci dogaat.
Da nga war a dog toog diir xëdd si toogaat diir dogaat.
Lépp ci timis gi.
Boo ko defee ba pare mën nga julli ji timis.
Léegi loolu bu mënul nekk nag? Moom
Su mënul nekk nga def li ma la wax.
Li nga ma wax laa wax, su mënul nekk.
Dama ni misaadul bi laa daat dafa ni.
Waaw.
Falaa idaani wal xuruudi bila isdin.
Nijaay nag war nga arrêté sa
bil jinni wal kunji ilaa ma xayri.
Nijaay, waxu ay koor lan la fi jinne di wut? Bil jinne laal jinne lan la fi wut?
Jinne la nelaw loo di.
Kan ma ko nelaw?
Jinne kay nelaw loo, ndax jinne ju seytaane mooy bàyyi nit ki war a dog yeewu dog mu nelaw loo ko si diggante boobu dog di jot.
Nijaay, koor koor dañuy téye seytaane.
Mu ni daal Boo yeewu boo nelawee 18 heures ba 6 heures si ngoon.
Waaw.
Sa ba 6 heures sa suba.
Waaw.
Da ngay dem nga yeewu xëdd ni bismillah maa ngi fas yéene Continuer sama koor. Boo ko deful, bu dëgër bopp, sa dëgër bopp, wawle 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 wawle, mel na Assane Diagne wawle ah.
Ah.
Balaa ngay dog dogu de tey.
Waaw.
Da ngay dog la nga doon nelaw, xëdd xëdd ba nga doon nelaw, soroy dog dog te doo génn moxtaar bi, doo génn waxtu
Ay waay nijaay, xanaa boobaa yow yaa ñëw téyel ko heure bi.
Waaye li ma la gëmoo.
Waaye gëw ma ko. Waaw, man tontu woo ma sax, man daal du sama question, question Cheikh Tidiane la.
Papa Niang, lan ngay siisu yow?
Li nga may tontu moo ma doyul nag, nijaay.
Yow, affaire yi mi ngi bëgg a ëpp doole.
Eh eh eh, tontu baax na noonu la.
Ba ma tontooti la dara nga yaakaar nga may dingat.
Gëm naa.
Gars yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Noonu la Papa Niang mi yi ma koy tontu, xam naa ni yéen gëm ngeen te mi ngi si misaadul bi la daat, ndax lu ma wax wax naa la aaya ba. Papa Niang mii nag li muy wax moom kenn xamu ko.
Bu ko kenn gëm. Dara baaxul.
Moo tax ma jàngal ko ba sonn jàngul. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Waaw kay.
Di leen fàttali ngeen daw abonné Fass Ngom TV.
Abonné ji Fass Kese.
Xaar seen émission bi ngeen taamul seen bopp. Question nag, képp ku am sa question lànk bañ ko wax Papa Niang mu laaj ma ko, wala nga laaj ñu ko, ah, wala nga yónnee ko Amène Mbodj, wala nga yónnee ko gars yi nga xamante ñoo nekk ci ginnaaw Te woox laaju ñu ko.
Amène Mbodj day sàcc question bu ko kenn jox.
Ku woor ba àgg yowmal xiyaam, ñun la koor 2022 la nga woor dara baaxu si. Bul Yaa ko teg sa Mi ngi noonu kon gars yi, ba suba incha Allah ci Ebe.
Yaa ko teg sa bopp sax. Waaw kay, waaw. Ci heure bi ndogu. Eh nijaay, rus naa la ah.
Bre.